Du côté de la mouvance présidentielle, Mahammed Boun Abdallah Dionne moom nee na dafa bëgg a nekk président de la République.
Waaw, boobu candidature Macky Sall la. Te mooy xam nga jibi fii laa waxoon ne la. Dama laa joon ne ma kan mooy nekk candidature Benno Bokk Yaakaar. Ma ne la Amadou Ba. Parce que Amadou Ba mooy ki Macky Sall bëggut pour mu nekk candidat, waaye mooy ki lobby nationaux yeeg internationaux yi yor alal yi ñëpp te bëgg seen alal yi di lew, ñoom lañ bëgg. Te ñooñu, Macky Sall, c'est parce que nekkatul président de la République, amatul doole ak kattan di tànn ak di xàllal ki mu fi baax. Léegi nag ci rëbëje la toll. Rëbëje, xam nga luy rëbëje?
Rëbëje mooy la?
Mooy boole ci mbir yi ku ci bëggutoon a bokk.
Ku la wax ne Macky moo ci boole kii?
Waaw, moo ko ci boole parce que moom Abdou, moom Abdoulaye Dione moo ma ko wax.
Nu mu ko ci boole? Moo la ko wax?
Moom moo ma ne moom pare na pour nekk double bouton saa su ko président de la République bësee, moom mu pare. Moom mu wax loolu, wax Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane Sall wax ko te man gëm naa ko.
Waaw, mais loolu ba mu koy wax du contexte bi la ko waxee.
Waaw, c'est-à-dire kon dama gëm na rek bouton la ci présidentielle yi, Macky ko bës mu nekk candidat, Macky bës bouton Boun Abdallah Dionne kaay nekk candidat, mu nekk candidat. Parce que waaw, oui, parce que nit maanaam dafa am loo xam sa waxi démb moom mooy wéral sa jëfi tay. Wala man damaa pare nu ma kii def loo ma def ko. Xam nga benn bouton sax bu ko defoon baax na, parce que parfois mu raté, mais deux boutons bu bii paane nga jël bi ci des. Ni mu ko waxee dafa doon waxin woo xam ni dafa xawut dëppoog sax ak insaniya. Waaye loolu bis boo ne xasee waxee, boo bëggee wax ak nit ñi ba gëmal nañu sa décision bopp nga jël, yow bokkoo ci ñooñu. Ñi am liberté bu jël seen décision ci ni nga ko bëggee mooy moom bokku ci. Benn Abdallah Dionne nag, Macky Sall da koo bëgg a jël mottale ko équipe bi. Xam nga Macky Sall fi ne nii du def ay élection de ay sélection présidentielle lay.
C'est que man loolu laa comprendre.
Donc dañ ko comprendre.
Dama bëgg nga Expliquer ma ko quoi.
Voilà, loolu ni nga koy comprendre mooy présidentielle 2012 biñ ci jëmee, teg na ay loi, teg na ay parrainage, teg na aussi sax benn cour boo xam ne malgré moom bawu ko fi, waaye Abdoulaye Wade da ko bawoon muy nelaw, mu dindi ko, mu indi cour bi, indi ci adversité politique, présenté leen à la justice, lim ay nit 25 personnes yoo xam ne foofu lañ naroon a jëm ba dàq nañ benn juge ngir loolu, te juge bi moo taxaw ma wax ko. Siis ndaw ñun ñëpp fàttewuñ ko. Mu wéy di leen atte atte leen ba benn ministre taxaw ne Karim Wade ñàkkul ay droit civique am, mën nay falu, mën nay fale. Ba ñu ba xam ne justice mënu leen ko may, parce que yoon wuy justice tranché wuy xañ Karim Wade dem présidentiel amul. Ñu dem nag dajale seen député, ñoo leen moom, seen i bouton lañ ñu jële seen député ne la watal leen ñu loi boo xam ne ku justice te 5 at dootoo mën a bokk ci élection te dootoo mën a nekk ci fichier bi, ku nekkul ci système bi mënoo bokk ci élection présidentielle yi. Ba mu ko defee ba jàll ca kooku, réussir na ko. Mu ñëw ci Khalifa Sall, booba ja àtte mënut a jàll parce que ñoom dugal nañu rabat d'arrêt. Kon nga xam ne moom benn objectif la amoon ci mbir yi, mooy éliminer les adversaires politiques. Parce que bu mu leen àttee, bu dee la leen yoon àtte woon, bu fekkoon loolu rek moom moo taxoon mu dugal leen ci ni maanaam xaalis ku ñu ko yoreel da nga ñu ko fay te mënoo bokk ci présidentielle, kon ñoom bala ñu bokkaat ci élection dañoo fay. Dañuy bëggee ñu bokkaat ci élection, nan la demee? Dafa leen dajale, woole ne leen kaay la ñu waxtaan, ku nangoo toog ak man sur la table ñu waxtaan, doo naan nga président, doo naan ku éligible, doo naan nga ko mën a bokkaat ci élection présidentielle, sa carte d'électeur delloo waat nañ lu ko éligible nga bokk ci présidentielle yi. Kon day mel ni moom loola ni ma koy gisee mooy moom Macky Sall jógul woon ngir maanaam xeex alal ju sénégalais yi, ju ab sénégalais jël ngir mën ca jot, ngir Sénégal mën ca jot. Lan moo ko taxoon di xeex? Mooy en tant que Macky Sall mu jëm ci présidentielle te bëgg naa sélectionner présidentielle yi, ànd ca ña ko soob mu sélectionné. Te sélection boobu moom Abdoulaye Dione moo ñu waxoon nañu danañ sélectionné te juróom ñooy dem, du wees loxo. Moo ñu ko wax, Abdoulaye Dione moom, bu Abdoulaye Dione moo ñu ko wax.
Ah boobu parce que moo nekkoon premier ministre.
Waaw, léegi ay élection yu ñuy jëm, en tant que président, premier ministre, amul ku ci am droit xam kuy dem ak ku dul dem. Xamul tax waruñu am droit bi. Jëmmi loi bi moo ne ku éligible wut, ku amul problème ci war nga mën a dem. Xam nga loi bi moo wax loolu lay tax ñu xam ne ñun suñu candidat nii la toll, dañoo war a fexe, dañoo war a déposer ko cour constitutionnel ba mu def délibération, génne ni taf ci ay tournée, ñii ñooy bokk, ñii ñoo dul bokk, ñu wàññi muy juróom, ñu war a ñi bokk kat weesuñ juróom, waaye lu yegg seegul bokk si la njëkk a fondoo.
Mais bu fekkoon Macky Sall, Boun Abdallah candidat am la, la moo ko tere woon mu fal ko?
Non, du ma ne candidat am, dégg nga, ay sélection présidentielle lay def.
Waaw, kon la moo tax jiitu mooy
Sélection présidentielle mooy li mu bëgg créer actuellement candidature yi mu soxla, suñ ca eggee ñu nekk ay candidat ci sélection. Maanaam dafa nekk ci di wut ay joueur lay wut pour suur match ba.
Transfert.
Bu mën leen a sélectionné ci la toll. Kooku nag daa bokk ci joueur yi. Joueur yi nga xam ne tey jii bu ëllëgee tey jii duñ na ay cinq candidats, six candidats ñu am dana fa mën nga fee gis candidat yu bari. Te boo wàññoon candidat yi, benn candidat nga cay gis boo xam ne ba candidat bu libre la, Macky Sall taxu koo dem te Macky Sall jàppale ko pour mu dem, muy Ousmane Sonko. Waaye ñi candidat yi des yëpp amu ci ku képp koy dem te demoo ci ndigalal Macky Sall. Ñoom ñëpp nag Waaw.
D'accord.
Parce que ba muy sélectionné 2019, joueur bi mu bëggoon bañoon mu bokk ci mu dugg ci terrain bi, ba muy sélectionné 2019 muy Karim Wade, ba muy sélectionné 2019 joueur bi mu bëggoon bëggul mu dugg ci terrain bi muy Khalifa Sall, kii na leen ba wax ne loolu ñu génn. Bi muy sélectionné waat nag moom ngir bëgg ñii dugg ci terrain bi football, daal di classé waat na leen. Classement boobu nag da cee bëgg dugg Boun Abdallah Dionne.
D'accord.
Te Boun Abdallah Dionne moo nañu classement bi juróomi nit lay doon buñ ci eggee, moo nu ko wax. Waxu ko ngay dégg, moo ko wax.
Loolu moo ko wax mooy dégg.
Voilà, kon mën na la sélection boobu ci la nekkaat moom. Donc da koo bëgg a sélectionné. Waaye nun Sénégalais yi gën ñàkk fayda lañ am ba Macky Sall moom daal dèjà moo fi gën ndey, moo fi gën bàyyi, moo fi gën lu ko neex def, lu ko neex bàyyi, ba mu ñuy sélectionné ay présidentiel moo ko fi mas a dem ci ay président.
Mais est-ce que fan lañ mën a teg ne Macky Sall moo leen di sélectionné?
Boun Abdallah Dionne moo ko wax. Moom moo ne présidentielle 2019 lii dem weesu loxo, loolu koy marjeex la, source membre source la.
Mais loolu 2019 la.
2019, voilà, ci lañ jëmaat. Dañuy référé.
2024 lañ nekk.
Xam nga 2024 lañ nekk. Yaa ngi dégg. Gis nga doonul ne adduna li nga dëgmal ngay dëgmal bàyyi li weesu. Gis nga li nga dëgmal, li nga weesu moo la koy jàngal.
Waaw.
Alxuraan daf ne laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab. Daf ne yi weesoon ma leen koy nettali, ah, bëgg ngeen am xalaat ak xam-xam yu xóot ngir li ñu ñëw, bu ngeen ci amee problème du leen jaaxal. Xam ne lu mën a nekk la, parce que yoon wi nit jaaroon ba jaaroon def fa lii ak lii, boo fa jaaree faaw la ko daroon dal la.
Waaw.
Masathumul ba'saa wa darraa wa zulzilu hatta yaqula rasul walazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Loolu mooy ñi leen jiitu woon amoon nañ ay problème, kon yéen ñi di ngeen am ay problème. Mooy la ko jiitu woon 2019, ñun amoon nañ problème maam ay sélectionné, kon 2024 danañ ko amaat. Loolu nag dañuy taxaw bañ ko fu ko nangu. Benn candidat la boo xam ne daal man musuma gis mu jël ay responsabilité.
D'accord. Léegi ki nga gis keneen tamit, Amadou Ba, ñu tabb ko ngir mu jiite fi mu toll nii nag mouvance présidentielle bi ci élection yi ñu jëm. Mais déjà nee nañu bi mu génnee démb di dem Tivaouane, dañ ko nangul yoon wi, waaye ñu dàkkal ko, ñu dank, ñu bañal ko ku mel ni Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou. Loolu lu muy nduru?
Xam nga man officiel maam da nga naan candidat bi ñu officialiste. Xam nga man boo bëggee dégg rek, ay Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou, ah, dama amul jotu temps di jéem a wan ne dañoo def injustice seen kaw. Man gawma loolu. Gawma ko.
Lu tax?
Loolu dañoo bëgg a posé débat public bi rek, ñu nekk nan Gakou ak ay Bougane.
Buzz lañ bëgg daal.
Loolu waaw, buzz lañ dañ leen ko bëggal. État bi moo leen bëggal buzz, parce que buzz Sonko bii mooy seen problème. Te buzz bi yéene nañ ko keneen ku dul Sonko, parce que moo nekk seen adversaire principal boo xam ne bu sañoon kenn dootu wax tay wax. Moo tax ñuy kareel yi an ay Bougane Gueye ak Malick Gakou, ñu dañoo jaaxal état du Sénégal. Waaw oui, kan ci ñoom moom, kan ci ñoom tey jii nii la Bougane, nii la Malick Gakou, kan moo ci mën a dem gañe Guédiawaye? Kan ci ñoom ci say point mooy boobu? Gis nga Macky Sall, maa ngi ñëw. Macky Sall lu ko nit mën a waxal, gañe na Fatick, taxawale ko Abdoulaye Wade, gañe waat Fatick. Gis nga nit mën ngaa mën a gañe ba mën ngaa bañ a gañe am réew, waaye bokk yi la yàlla booleel nga mën ak ñoom ba maanaam kenn du la fa gañe, loolu war naa mën a nekk. Bokk yi la yàlla booleel weesuut ñi nga dëkkal. Ñi nga dëkkal nag, bu doo yow mënoo leen a convaincre yow ba yow nga xalaat nga jàllale leen ci bañ ànd ak yow ci say xalaat. Masque maag ñi nga dëkkalu, ñi nga sori, ñi nga xam ne sa digg dafa sori. Gis nga loolu du débat. Xam nga luy débat bi?
La mooy débat bi?
Mooy jëmi Amadou Ba mii nga xam ne Macky Sall dafa yor lu mu bëggut.
D'accord.
Xool ko ba mu neex ko mu sànni ko ne ko am may naa la ko, te gisal na ko nag defet bu rëy. Waaw, te loolu la ko yéene te dina ko am. Macky Sall ñii ngay gis candidat tànnagul daa candidat. Candidat bi ñu officialisé candidat tubaab yi la. Waaw, ak leneen la ca des lu mës, ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax.
Ak leneen.
La ca des te mënee su ko wax.
Waaw.
Waaw, ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax, waaye candidat tubaab yi la. Ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax. Sénégalais li may wax xam ngeen ko, am na lu ci nekk mënee su ko wax.
Candidat tubaab bi la.
Candidat tubaab yi la.
Foo ko teg?
Ak candidat tubaab bi la parce que moom Amadou Ba nekk na fii Sénégal. Bokk ci ñëpp alal ci réew mi.
Waaw.
Amadou Ba ñi mu wut a weddi fi ne yorul ay milliards.
Ah déet, man de leer na.
Waaw, man leer na man.
D'accord.
Amadou Ba du weddi ne moom yor na ay milliards, du ko weddi. Amadou Ba du weddi ne moom day jeex ay journaliste xaalis ñu koy liggéeyal.
Yan journaliste?
Cheikh Yérim Seck ñaa na jox Amadou Ba jox na ko xaalis, moo ko wax ci 7TV moom Maïmouna Ndour ne ko yow it jox na la. Maïmouna Ndour moo ko waxaat. Waaw.
Waaw, da nga yaakaar dafa may ay journaliste?
Yaakaaruma loolu kay yàq journaliste yi ma ko Journaliste yi ñoom ñoo na journaliste bi moom moo ne jox na ma xaalis.
confirmé daal. Cheikh Yérim démb am na lu mu leen wax de.
Waaw, am Cheikh Yérim xam nga ay waxam moom du marjan, du loo xam du source. Waxoon naa man waxi Cheikh Yérim dama ko jàppewul waxee dara. Xam nga jan wax laa ko jàpp.
Wax la de.
Ab commerçant la rek. Ab commerçant la.
Lan lay jaay?
Ab commerçant la rek.
Lan lay jaay?
Moom nee na moom day moom li muy bëgg a liggéeyee mooy biñ jàppee doomam ba ko nee na man damay retiré wu ci public bi, dem sama ruq, nee na di yar sama doom ak nee na di bind ñu may fay, nee na ci loolu la bëgg di yëngu.
Ak commerçant la, moo ko wax. Maanaam day bind, ñu koy bind ay livre, ñu koy fay lay def loolu la.
Moo tax nee na.